Temps que sama gars yi di agsi ba moom ak yow laay tàmbale, parce que junj nañ ko sànq ci revue des titres bi. Ngay poser question naan wóoru la ni président Macky Sall dina teg tànkam fii ci réew mi alors que annoncé nañ démission. Mu mel ni liñ ko lay taayal mooy ne ñu ngi jëm ci ay élections. Tànn nañ ko tête de liste, def ko tête de liste. Yooyu yëpp du ay raisons yu daje yu war a mën a justifier le fait que mu bàyyi la mu yoroon fële ca France, war a ñëw ci réew mi, bokk ci joŋante yu ñuy waajal.
Li ko jiitu déjà, démission, bon, démission entre parenthèses, ñenn jàpp nañ ne démission la. Ñenn ñi jàpp nañ ne dàqu secret la. En tout cas gis nañ lettre bi.
Mais buñ ko waree dàq, ci lan la, lan mooy doon motif bi?
Ak nuñ ko
Su dee ñiy wax ni dàq dañ ko dàq, lan moo war a doon motif bi?
Alors Moom daal, en tout cas gis nañ cette lettre de démission mu nekk loo xam ne kenn xalaatu ko woon. Donc ñu xëy benn bis rek gis ab lettre de démission boo xam ne moom président Macky Sall bind na ko, wax ne dafay def benn retrait pour soobu waajal li nga xamante ne ni moom moo di législative yi war a am le 17 novembre 2024. Alors man dama jàpp ne le président Macky Sall, bi mu jógee ci bopp réew mi ba léegi, dafa mel ni nekku président Macky Sall ci en tout cas envoyé spécial bu 4P dafay nekk benn obstacle ci diggante Sénégal ak France, parce que gis nañ yu bëri yoo xam ne jot na fi jaar. Am na acte yoo xam ne soo ko gisee da nga jàpp ne xeetu provocation la, parce que tey soo jëlee exemple un général bu nekk au Sénégal boo xam ne dañ ko jëlee fi mu nekkoon, daal di koy affecté New Delhi. Ñu gis coow loolu amoon ci, nga jékki-jékki ñu ne France moom mooy def légion d'honneur, moom mooy tatagal ki nga xamante ne ni moom moo nekkoon, moom moo jiite woon armée de terre au Sénégal. Xam nga acte boobu itam boo koy xool dafay mel ni parfois lu rafetul la ci réew, rawatina c'est-à-dire ñun lan la sunu ab général war a seq ak réewu France ba réewu France war koo tatagal. Donc loolu jaar na fi. Le président Macky Sall, man dama jàpp ne France n'a pas intérêt à ce que Sénégal di ko échapper. Njiit yu bees yi benn taxawaay lañ taxawee, mooy soit dañuy ànd ànd boo xam ne ànduk nawle la doon, maanaam ànd goo xam ne da ngeen ñuy respecté. Et man dama jàpp ne maanaam nekku président Macky Sall rek ci nekk envoyé spécial ci 4P rek dafay nduru manque de respect moom ci digganteem ak Sénégal, parce que mënoo jiite réew pendant 12 ans. Dama ne la, damay joxe exemple bi tout le temps, dafa am entreprise yu yëngu ci wàllu technologie. Entreprise yooyu dañuy wax ne ñoom boo demee bay liggéey ak ñoom, soo demoon tey bay signer pour liggéey ak ñoom ci cadre marque yooyu ñu yor, dañu naan bu ñuy signer contrat, su fekkee dafa am yenn poste yu stratégique yooyu liggéey ak ñoom, da ngay signer que yow ci sa dund, maanaam soit da ngay liggéey ak ñoom ba faatu, wala boo liggéey ak ñoom ba bàyyi, amatoo droit liggéey ci wàllu technologie, parce que y a un secret bu nekk ci biir seen liggéey boo xam ne boo ko xasee ba découvrir amatoo droit di bàyyi. Waa sëgëm entreprise moo mën a def loolu sax, waxuma la ak am réew koo xamante ne moo jiite réew pendant 12 ans, mën a xëy bis ñu ne la léegi moom mi ngi dem, c'est-à-dire di xeex wala di liggéeyal beneen réew. Réew boobu léegi bu demoon ba tey ay intérêt réew yooyu noonu taxaw, intérêt wu Sénégal taxaw, ngeen jàpp ne président Macky Sall ci lan lay taxaw? Donc situation boobu nekk loo xamante ne lu doy waar la. Mais dama jàpp ne bu fekkee ne tey décision boobu dafa jóge ci Emmanuel Macron, c'est une manière pour lui d'essayer de sauvegarder cette relation bi mu am ak le Sénégal, parce que dama jàpp ne dafa am choix pour dafa war a choisir entre Macky Sall ak le Sénégal. Dafa mel ni bu jàppee ci Macky Sall day ñàkk Sénégal. Donc situation boobu dafay mel ni est-ce que waa ji du préférer bàyyi Macky Sall pour jàpp ci Macky Sall, xool nu mu déggoowee ak njiit yu bees yi nga xam ne li ñu wax leer na, mooy ñun ñëwuñu rek ne voilà dañu war a couper les ponts ak la France, mais dañuy changer doxalin yi. Il faut que façon bi ñuy doxee changer, lépp lu ñuy ànd ñu ànd ko ci àndu nawle. Donc gëm naa ne comme ñi gëm ne mbir mi il s'agit pas d'une démission, mais kat parfois nga négocier ak ni ne ko ah est-ce que doo teg mbir yi ci suuf, parce que li leer ba leer am na kàddu yu bëri yoo xam ne jot na ci jib, muy Mimi Touré jot na ci wax. Li leer ba leer mooy ñoom xam nañ ne Sénégal rafetluwul, les Sénégalais rafetluwuñu le fait que ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall nekk envoyé spécial bu 4P. Donc loolu c'est un fait. Léegi nag le président Emmanuel Macron ci diggante bi gis nga li Fary doon wax léegi, absence su président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci sommet bu francophonie bi rek. Li mu def ci bruit, maa ngi gis à travers seen ay chaînes ku ci nekk lu tax président bi ñëwul.
Teewul.
Mais ce qui m'a marqué, c'est la réponse de Yacine Fall. Bi ñu koy laajee lan moo tax président ñëwul, dafa tontu ni maanaam bu réew mi soxlaa Keneen ku soxla da ngay ñàkk. En résumé, loolu la tontu bi ñu ko laajee lan moo tax président ñëwul. Oui, parce que réew mooy primé ci leneen bu ko réewam soxlaa. Et pendant ce temps là le président Bassirou Diomaye Faye ma nga woon Mbuur ci école am di tonni mbalit Waaw, loolu moom lu ma neex fële.
di tonni mbalit. moo ko ëppal solo teewaay bi Dinaa ñëw ci pàcc boobu, ma nuyu sunu gan yi nga xam te ne dab nañu ci jotaay bi laataa ma ñëw ci Fary.
Waaw, c'est ça.
Sëñ Modou Astou, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Mbégte la ñuy am dalal la ci Café Actu, bàyyi la nga nuyoo ñu bàyyee xel laataa ñoo ñëw ci thème bi ñu ubbee léegi. Waaw, di la fay.
Mbokk mi.
Waaw, kii mooy Momo Gaye.
Momo Gaye, maa ngi di nuyu bu baax, macha Allah, di rafetlu analyse bu rafet bu pertinent bi nga def, di nuyu soxna Ngoone Saliou.
Ngoone Saliou daa tardé moom.
Moom soppe bu waa Sénégal la. Sénégal ñëpp ko topp, wax dëgg Yàlla. Di nuyu itam Farimar, maa ngi lay nuyu bu baax. Ci yooyu itam maa ngi lay topp vraiment, analyse yi.
Jërëjëf.
Na solo, revue de presse bi, macha Allah. Di nuyu itam di siyaar seen benn xarit, daf ma koy wax kii, seen xarit daf ma koy wax ndeysaan, ki sant Samb da nekk fële Yemen.
Yemen.
Waaw, da nekk Yemen, waaw.
Ndeysaan, ñu ngi
soxna soos, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar. Di ko nuyu, di siyaar bu baax a baax. Waaw, di nuyu bu baax, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou Astou, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Ngoné Saliou, maa ngi lay nuyu di la ziar, mbaa yaa ngi am jàmm? Xanaa da ngaa ubbi woon.
Waaw, Ramatulaay, wax Ramatulaay Samb.
Ah, Ramatulaay Samb, ah, Ramatulaay.
Koy nuyu bu baax a baax. Ay dañuy
Sambeen boobu. Waaw.
Sànq bi ngeen ne maa ngi nuyu suñu gan yi, dañoo tardé.
Ah.
Fi nga awoon awaat fa.
Da ngaa tardé.
Wuy ma, awal fi nga awoon.
Da ngaa tardé.
Awal fi nga awoon, nga ne maa ko yónni, ma waxal loolu.
Ah, Ziguinchor. Nuyul waa Ziguinchor, Ngoné Saliou.
Maa ngi nuyu waa Ziguinchor, maa ngi nuyu waa Mbour.
Ak waa Mbour.
Waa lycée Demba Diop. Maa Baax, waaw, maa ngi leen di nuyu di leen sant.
waa lycée Demba Diop.
Xanaa tey ñëpp a tardé.
Ak seen
Inspecteur, nuyu naa la.
Fay naa la bu baax a baax, commandant.
Bu baax a baax. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziar, dalal ak jàmm, di nuyu également mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Di nuyu waa Mbour, sa soppee nekk foofu.
Waaw, sama soppee, waaw.
Waaw, ñoom ñëpp ñu leen di nuyu.
Kenn mënu ci dara.
May nuyu coom.
Yéen muridu laa def boppam nii tey man bismillah. Moom kay Pa Moussa, waa Ngoné Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax de.
Maa ngi lay fay.
Dëgg neex Yàlla.
Namoon naa la.
Dama ne woon xam naa ouverture yi moo taxoon nga xawoon kii.
Dama nekkoon di wax ak waa FMI.
ñu yóbbu École yeeg yooyu, waaw.
FMI mel na.
FMI laa doon waxal, fi nga awoon yëpp na nga fa awaat. FMI wax nañu na ngeen def.
Ah.
Maa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla.
Ba jàmm ngeen fanaanoo. Ma ne ko ba jàmm ngeen fanaanoo.
Jàmm lañ fanaanoo.
Ay kii.
Pa Moussa. Pa Moussa, saa da ngay toog bi rek nga ñëw waaw.
Kilifa gi toog.
Waaw.
Fatou, sa njaboot gi ni nga leen di bàyyi.
Ah, nu may def.